Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk àdduna yi ñuy seetaan seen bu mag bi Focus TV. Di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal. Tey dañoo déplacé ñëw fii Sam-Sam Teli Karo, ñu koy wax Sam-Sam 3 Arema Ñing. Tey ñu ngi toog ci Arema Ñing bi nag, waxtaan ak ndaanaan boo xam ne champion la, xale la. Bi mu duggee si làmb yàgg na yàggul, mais tey wane na boppam ba tey làmb foo tuddee Baba Jaxal ñu wax la mooy kan. Muy woowee boppam wëndëng bi. Tey dinañu wax lu waral wëndëng bi ak lépp. Ma ànd ak Baye Fall yi, jàmbaar yi, ku ci mel ni Biba ak Modou Def, Maam Jaara, ñëpp ñu ñëw toog ak wëndëng bi, émission làmb ak li ci biir. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Baba Jaxal, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo askan wi lay seetaan ak émission bu mag bi li ci làmb ji.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yéen bi, sant sama ñaari waajur, di ñaan sama yaay yàlla na fi yàgg te wér, di ñaan sama yaay yàlla na fi yàgg te wér, sama yaay yàlla na fekkee ay njëriñ doomam. Yaa bu ñu jógee di sant borom daaru Nooréni, baabullaahi baabul jannate, yàlla na fi yàgg te wér. Borom daaru Nooréni yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu suñu jëriñ Lamine Kane, moom mu ñu borom daaru booleel mu jiite daaray Sam-Sam, di ko nuyu, di nuyu waa Sam-Sam ñëpp, di bëggee képp ku nga xam ne yaa ngi siyaar Baba Jaxal, maa leen di nuyu.
Comme ni mu ko waxee, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Sam-Sam. Man nag Sam-Sam laa dëkk, Sam-Sam sama féet, lu ma am fii la. Waaw, kon bu ma ñëwee toog ak fii di wax ak wëndëng bi, wàcc naa. Di nuyu Sénégal comme ni ñu ko waxee. Tey ñu toog ak ndaanaan champion mu jëm ci làmbam la kat, dinañ ci ñëw. Balaa loolu dañuy wax Baba Jaxal lan moo ko dugal ci biir làmb ak Baba Jaxal lu ko bëgg loo bëree ba tax tey mu nekk ci biir làmb ji.
Baba Jaxal dafa nekk ndaw ba nga xam ne ñëw nekk Sam-Sam, nekk fi ay magam nekkoon si làmb, teg si kuñ ko tuddee turandoom dafa nekkoon si làmb. Sama turandoo sa Jaxal sax kuñ ma tuddee si boppam.
La tuddee dëgg.
Kuñ ma tuddee dëgg.
Ndeysaan, kon làmb ji yow da nga ko doon.
Dam kaa doon. Ma ñëw nekk ndaw, jóge Casamance, ñëw fekk samay mag di bëre, ma ñëw jaar seen tànk, nekk si Jali Birama Thior, mu teete ma, boole ñoo ay kosi yoro, ay ñoom Farba Thior, mu boole ñoo ñooñ teete ñu, yar ñu ba ñu màgg. Màggaguñ sax, mais yar nañu ba nga xam ne bu ñu duggee si laam, lu ñu war si digg géew yëpp dinañ ko wone, muy fulla, jom ak fayda. Képp ku xam Jali Birama Thior xam nga ne kooku ndaanaan la. Yaa def na lu ne si làmb. Tey jii foo munti taxaw si làmb ne Jali Birama Thior, amul ku ko xamul. Wala nga ne sax ay doomam Farba Thior wala Xaarim Thior, ñëpp xam nañ ko Sam-Sam fii. Kon bu ñun bu ñëwee rek dañoo war a jaar si yoon.
Baba Jaxal mu jógee Casamance, wax nga ko, ñëw fii Sam-Sam. Sam-Sam nekk dëkk boo xam ne boo fi ñëwee il faut nga am dund boo xam ne da nga koy dund pour mën a bokk. Ba nga ñëwee juste ñëw ne dëkk nga fii si gox bi, da ngaa ñëw rek dugg ci làmb ji comme ça. Wax nga ko, sa turandoo bi ñu la tuddee mbër la woon, kon mën nañ ni làmb ji yow da nga ko donn, foraatu woo ko quoi, da nga ñëw donn ko ba pare mu nekk sa deret. Nga ñëwaat Sam-Sam fii di goxu làmb, nga xam ne boo fi nekkee force nga bëre, dëkk gox boo xam ne tamit ku ñu Père Jali, ñu koy nuyu bu baax, foofu rek doy na tegtal. Waaw, nga ñëwaat ay doomam ne ci làmb ji di bëree, say grand frère ne ci làmb ji, nga ñëw dugg ci gox bi ne da nga dugg ci làmb ji. Ba nga ñëwee sa premier combat mbapat, nan nga duggee ci mbapat bi ak nan nga ko bëree? Loolu laa bëgg nga ñëwoon si askan wi lay.
Mu jógee Casamance ñëw fii, Casamance laa yoroo, jóge foofu ñëw, mais ba mu fi ñëwee, combat bu ma njëkk a jëm, bu ma njëkk a seetaan sax laa wax, sama mag ji la, moom laa dem ba ma jël boobu sama olof sax leerul.
Ndeysaan.
Moom laa njëkk a seetaan tournoi, mu jël ko seq saako ceeb bi lañ ko tegaloon, mu jël ko seq ko si moom laa ko njëkk a gisee. Muy dem bëre, ma leen di topp ba Yàlla dogal moom mu bàyyi bëre, ñeneen nekk fi, ñu nekk si écurie bi, ma leen di topp. Kon moom du ma ko daan toppee, may topp ñooñ di leen teel, ay ñoom Colonel Sagna, bëri nañ, ay Bara Ndaw, ah bëri nañ champion yi, bëri nañ fi, ay Forza, samay grand frère, ay ñoom Naar Alex, ñoom ñëpp may nekk seen ginnaaw di leen tete. Noonu laa dem ba virus mbër bi duggoon na ma, nekkoon nekk na sama, ndax sama turandoo mbër la, samay mag mbër lañ. Noonu laa dem ba virus mbër bi dugg ma.
Mais Sam-Sam daa am lu mu la dolli quoi. Virus mbër bi dugg la, nga jógee fa seetaan sa grand frère comme ni nga ko waxee, mu jël tournoi bi, sa xel ñëwaat ne yow da ngaa war a doon mbër pour bokk ci comme gars yi nuñ ci duggee. Nga dugg ci, nan nga ci duggee? Sa premier combat, mën nga maa wax fan la woon ak yaa kan la woon?
Te tamit ba mu si duggee, sama yaay tereewu ma, mu poussé ma si, mu bàyyi ma ma bëre. Saa su ma amee combat, lu may tax en tout cas daal, loo munti gis rek fit la. Góor loo munti def rek, àndal ak sa fit. Boo ànd ak sa fit rek, loo si dugg rek dina la may, ndax fit lu mu la mayu rek du la ko xañ. Yow ma ñëw bëre sama premier combat. Avant mooy bëre combat nommé sax, ay tournoi laa doon bëre. Ñuy jël ay boissons yi 200 yi, dañuy bëre ba xoos yi yëpp lu ñu am boisson bu 200. Ay meew, billahi, non, kontaan rek. Boisson vert yi mooy Fanta yi, xaw ma yi vert yi.
Yi ngay tijjee kii.
Kii bi waaw, yu 200 yi moom lañ jël.
Ñii dem di bëri, ñii tegal ay pot meew, ñii dem di bëri, ñii jël coupe, di jël ay saako ceeb. Xam nga Yàlla dañu suturaal ba noonu ñu am suñu premier combat nommé. Su ma juumul 1500 lañ ma fay.
1500 lañ la fay.
1500.
Yàkkan la woon, fàttali nga?
Non, fàttaliwu ma ko nag, mais 1500 lañ ma fayoon. Fii nii boo jaadee ne daara ji ay taalibe fa nekk sax léegi. Tabax la woon, foofu lañ njëkk a bëree. Mos doon ànd ay ñoom Modou Undu, ay Cheikh Fall boo yooyu noonu. Yàlla dogal nag ba noonu ba tey jii muy bëre di bëre ba Yàlla dogal ma bëre sama dernier combat mbapat mu yàqu. Ñu ne ma kat yow booy mënatoo bëre mbapat, il faut nga bëre arène. Mais ñeneen ñu ngi naan kii mënul bëre arène, daa ndaw, kii amul doole, kii nii. Sama benn grand frère Assane Fall ku baax, Assane maa ngi koy siyaar di ko bëggee, mu ngi France, Espagne la nekkoon, léegi mu ngi France. Woo ma ne ma kaay, ma ñëw, mu jëkkati 10 000 francs jox ma, ne ma dama uti licence. Waa koñ ma xam nga la lañ xam, indi naa sama licence, am naa licence. Ndax dañ doon wax booy bi daa ndaw, ma ànd ak sama gëngëm ak sama yaay li ma doon wax, loo mënti dugg rek fit la, fit lu mu la mayu lépp du la ko xañ. Ma dem defar sama licence indi, waa koñ bi xam nañ ñi ma ñëw lu ñu am, baaba am na licence. Léegi ñu commencé di ma si poussé, ñu xam ne man bëgg naa lii, ñu ma siy poussé ba tey jii nii.
Ñu la si poussé ba tey jii nga dugg si làmb ji, sa premier combat. Nga ni yow tey kon war nga doon mbër, ndax mbapat yi am na lu nga doon jël ngay dajanteeg jàmbaar yi. Te yaakaar naa Sam-Sam nekk fi rek mooy bëre nga arène, parce que da ngay ànd ak nit di topp mbër di ko yóbbu muy dem arène ba ngay ñam lool di ñam lool. Kon boo dugg see ci làmb rek waru laa doon gan. Sa premier combat bi nga dugg see, lan nga yëg?
Non, sama premier combat ba mu dugg see, dama kaa jàpp ni kon nu may demee tournoi yi di bëre. Xam avant may bëre arène.
Waaw, daan nga wàcc.
Dama daan wàcc di dem fu ne di bëre ji. Dëkk bu ne fanaan naa, xaw ma fa kenn. Damay dem dëkk jàmbur sax di bëre ji, xaw ma fa kenn, damay tëdd ba mu leer foofu doog a dem bëre. Wala ma bëre mbapat yi tas, du ma am fu may fanaan, si marché yi laay fanaan. Billahi, si marché yi laay fanaan bu heure ñibbi jot, bu leeree ma gis oto ñibbi. Ma si ànd ak ñoom Papa, ay ñoom Xaysara, samay ndaanaan yooyu, ay frontière, samay grand frère booy naar, ay Modou Baye Fall, Baye Tafatin, ñoo ñu siy poussé ñuy dem. Moo tax ba mu ñëwee sama premier combat ma gis Sam-Sam ñëpp bàyyi seen lépp topp ma, topp wëndëm bi, wëndëm bi dem. Kon amaana tamit su ma ñëwee waruma wane lenn lu dul fulla ak fayda. Arbitre sifflé, combat bi moo du sax 2 minutes, ma dox si kawam.
Nga dox si kawam.
Yàlla may ma si ndam.
Nga daan, nga bëre daan, ñibbi si fii Sam-Sam, nu mu mel?
Ah, ba ñu ñëwee waa Sam-Sam tamit ñaaxaan ma, ne ma gis nga lu topp sa ginnaaw, war ngaa mun a wone jom ak fulla fayda. Ba loolu noonu ñu amaat si sax deuxième combat, ma bëree ko maak jom bu Kolowaan mbooloo, ñu bëree si mu daan ma.
La foofu laay ñëw. Yow dem nga sa premier combat, bëre nga, nga daan, nga ni yow àgg nga. Luñ leen di jëwee comme ñun waa Sam-Sam, dañ ni ñoom bu ñu demee première sortie dañuy yaakaar loolooy làmb ji, bu ñu daanee ba ñëwaat pour ñoom pare nañ, àgg nañ fi ñu war a àgg. Nga ñëwaat sa deuxième combat, joxoo cër làmb ji ni nga ko war a joxee ba que premier combat ni nga si dugg see, nga ñëw nga bëre la nga bëre foofu noonu la bëgg nga ñëwal ñu si.
Non, combat boobu noonu bëre naa li ma war, ndax bëre nañ 9 minutes ak comme ay 30 secondes pour ça tuuti ñu mi-temps. Bëre nañ, mu dóor ma, ma dóor ko, ñu bëre. Moom moo commencé sax dóor yi, dóor ma, songo ma, ma génn si action yi, ñu bëre lu yàgg. Man nag dem naa ba mujj dama naa ko, ma topp dóor yi di dóor di dóor, mooy dóor sa waaye dem jël tam sama tànk xar ma. Mais ba ma jógee si làmb ji, damaa toogaat seetaanaat vidéo yi, man lii mooy sama fët. Léegi lii maa ngi dóor, muy chercher loxo bi, jàpp ngemb ba dugal boppam. Loolu nag ba mu si jógee ba tey si laa yeew, balaa may dóor damay jàpp, balaa may def dara làmb arène bëre lu wóor la. Avant may def dara dara damay def lu leer, ndax man yàpp ma samay supporter. Soo jigee ñëpp jóg, kon amaana tamit waroo leen yàpp, da nga war a def lu leer.
Loolu lañ naan làmb boo dugg rek jàngat la, parce que boo jógee sa combat boobu gis nañ bi nga ñëwaatee ci biir arène bi am na loo wane beneen Baba Jaxal, ba tax tur boobu topp la muy wëndëng bi, ba tax combat boo am àdduna bi yëpp dañuy bàyyi xel combat bi, parce que ni ngay wanee sa bopp soo duggee ci stade bi di nga bëre bëre bi, di nga fecc fecc bi, te pare dina mbooloo mi lay topp bari na macha Allah. Ngay wane loolu di tërale mbooloo boobu noonu biir Sam-Sam di ànd ak moom dem arène nationale, ba tax tey nga changé si lu bëri ci combat. Ba tax sa combat mujj laay ñëw, avant may ñëw sa combat bi ñu jëm la kat, sa combat mujj ngay bëre koo xam ne Rendi Sega, ñëpp ñu ni Baba Jaxal Rendi Sega moo ko ëpp doole, Baba Jaxal waru jël combat bi, combat bi amoon coow lu bari, nga jël combat bi nga ñëw arène nationale, combat bu laa bëgg nga ñëw si arbitre soufflé rek nga dox sa kaw mbër mi, bëree moom, xeex ak moom ba làmb ji ñëpp naan waa kii lan lay def nii, moom ba daa am lu mu àndal, ñëwal ñu si.
Non, xam nga am na ñi nga xam ne dañuy gis mbër mu tuuti, am ñoo xam dañuy jaale volume ak doole. Kon lu ma la waxoon sànq rek, Jali Birama Thior daa am lu mu def si ñun. Sam-Sam fii nii, surtout école de Jali Birama Thior, waxuñu écrit ku mun la, mais école da ngay jàng.
Waaw, may nuyu kos Yoro, suñu kos kooku dafa sonn si ñun. Mbër day am combat sax moo lay jiitu entraînement, di la soññ, di la woo. Kon xam nga kooku dafa am yéene si ñun. Ñun ñi ñoo ko mën a dimbali sax si yenn ñi, di ko wàññi yenn coono yi. Ñu koy njëkk heure entraînement, lu mu bëgg ñu nekk si. Lu nga xam ne moo ñu war si làmb ji ñu siy nekk. Parce que entraîneur dafa sonn, day bàyyi léppam, bàyyi temps, temps dafa seer, bàyyi léppam ngir ñun. Yaa ñu nekk école de lutte Jali Birama Thior, mu ñuy teete, entraîné loo ñu. Adversaire bu ne ak nu mu ñëwee da lay wax kii nii ngay bëre moom, kii lii ngay def ak moom. Boo ñëwee ñu nag ren seeg ñu simbeek ñu ne kooko ñu ëpp doole. Mais ñun suñu entraîneur xam nañ ñu ñu àndal, xam nañ ñu ñooy ñan tamit.
Nga ñëw si combat mu nekk bis bu mag.
Waaw, mu nekk bis bu mag. Ñun tamit ñu wane lu fula rek, ñëw wane suñu bopp, ñu xeex ak moom. Mu njëkk ñoo cokkaasi ci xeex pour moom ñun ay nit tapet lañ.
Xeex bi, yow xeex bi jour boobu li nga xeex yaa ko tey.
Non, dañ doon wane suñu bopp, wane ne ñun mun nañ bëre, mun nañ. Jali Birama Thior def na suñu bëre, def na suñu xeex, def na suñun tamit sañ-sañ, def na suñun tamit mën-mën. Na kooku dafa doon papa bu nga xam ne waaw, kooku ndaanaanam loo si wax sax des na. Billaahi, ndax champion yi ñëpp ñëpp xam nañ koy Jali.
Nga ñëw combat bi nga xeex ba combat bi par décision arbitre la mujjee. Nga jóge fa nga wane sa bopp ci journée boobu noonu ba tax tey la 4 nga war a bëre la 4 décembre. Mais combat bi nga jëm mu doon combat boo xam ne ñëpp dañ ne combat bi Baba Jaxal ki mu jël lu ko njuur la, bërekat la. Xam nga bii da ngaa xeex wane sa bopp ci xeex, mais dañ ne ki nga jël bërekat la, lu ko njuur la, muy Pape Dianka. Baba Jaxal, lan moo tax nga jël ko?
Mais ndaanaan ndaanaan a koy daan de.
Nee nañ de ndaanaan ca ndaala lay naan bu bëggee fanaan.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, combat boobu lan moo tax nga jël ko?
Non, lu tax mu jël ko sax, lu tax ma jël ko sax, bëgg a dabi ci suñuy morom ñu nekk si kanam. Ñun lu ñuy entraîné pour Pape Dianka kese.
Mais ndaanaan ngay bëreel, bërekat.
Nee naa la laat bu dee bëre fii la fekk.
Kenn laam-laamawul ndaanaanu Baba Jaxal loolu moom.
Sans Baba Jaxal sax boo ñëwee école de lutte Jali Birama Thior.
Mais ki ngay bëreel moo nekk mbër moo xam ne lu ko njuur la te mu ngi seetaan émission bi, waxal ak moom.
Pape Dianka kooku nu mu munti mel, bu dee bëre frontière a ngi fi, école de lutte Jali Birama Thior. Boy Naar Fall ndaanaan la, Baye Tafatine ndaanaan la, Modou Baye Fall, Pape Sagna, ay Xaysara, ay ndaanaan ndaanaan ñoo fi nekk. Nu mu munti mel si bëre, nu mu munti mel si bëre, ay ndaanaan yu ko gën a garaaw ñu ngi fi. Kon kooku mënaguñoo jaaxal. Kon lu ma la waxoon sànq rek, làmb ji du pour moom, sama entraînement du pour moom, pour ñeneen la ñu nekk ci kanam. Te la 4 incha allah, la 4 20 heures si ngay comp.
Moom Pape Dianka nee na la 4 20 heures.
Non, du moom sax. Waa làmb ji la 4 20 heures incha allah pile.
Yóbbante bu ma wax la ba ma dugalee affiche bi wax na.
La 4 20 heures.
Nee na booy bi du xeex bu boobaa, du xeex du bëre, lépp luy def ci làmb ji nee na moom moo koy def.
Bu dee animé ñoo koy def, bu dee feesal stade ñoo koy def. Yow xam nga waa Sam-Sam sax duñu xuloo, duñu xeex, dañuy aligné fort, yéeg si oto yi ndaw, ñi yor seen moto, ñi gunge seen mbër, seen mbër daan, ñi ñibbi si fair play.
Tontu bi nee na doo xeex doo bëre, lépp lu neex ci làmb ji moom moo koy def.
Ah, boobu bis ba buñ taxee si géew gi, lu làmb ji laaj ñu wane loola. Bu dee xeex la dinañ ko wane, bu dee bëre la dinañ ko wane.
Bu dee xeex la di ngeen ko wane, bu dee bëre la dinañ ko wane.
Moom buñ taxee si digg géew bi ñu xool liir làmb ji, lu làmb ji laaj ñu def loolu.
Ñu gis journée boobu noonu waa Sam-Sam bari na ñu fi bëre. Yaakaar naa su ma juumul am ngeen trois mbër yoo xam ne dañuy génnee biir Sam-Sam dem foofu pour bëre ji fa. Nan ngeen di waajee journée boobu noonu yi nga xam ne tey journée bi nga dégg ci lu bari, mu doon journée boo xam ne espoir la, combat espoir. Jax ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, journée boobu mu réussir parce que coow li bari na, mu boole ay xale, ay ndaanaan, xale yu bari ñoo ci bëree, xale yu bari ñu ngi ci biir lamb jooj noonu pour wane seen bopp. Di ñaan suñu borom mottali lépp nga àggale kook jàmm, ndax yow ndaanaan nga, yow boo taxawalee combat rek daa war a àgg si jàmm. Journée boobu nan ngeen koy waajee, nan ngeen di dégg ñu naan combat boobu noonu promo bi ci war si journée boobu la war a doon, nan ngeen ciy génn?
Jax lu ñu koy wax journée bi, man damay ragal sax ñu dem ba si biir sax moom mu yëkkati xaalis duñu doole.
Ah.
Ndax waa Sam-Sam ni ñu war a ñëwee du Sam-Sam kese, commune Diamaguène Sicap Mbao. Sam-Sam 1 2 3, Teli Maam Jaara, ASC Fass, Naataange, Medina Fass, ten bi Jamiro, Buun, Yëmbal, yëpp dañuy ñëw, waa Guy ga, waa Diamaguène, ñëpp ñëpp dañuy ñëw. Commune Diamaguène Sicap Mbao di dem ba Yëmbal, ñëpp dañuy ñëw. Di la wax yow Jax sa bés bii nii, billaahi war na borom daaro diñ ci kontaan. Damay ragal sax ñu dem ba si biir sax moom mu yëkkati ay prime dañuy dooleel.
Di leen dooleel.
Waaw, ndax xam naa ne waa Sam-Sam nu ñu paree bés bi ak nu ñu koy waajalee, non loolu lu garaaw la.
Di si nuyu As tamit, suñu manager, ñu koy siyaar, moom amuñu fayam.
As Cissé, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Di nuyu bu baax a baax suñuy grand frère, suñuy jàmbaar yi, ñii ni añam kalaamu ak samay mag ku mel ni Gose, sama papa, ah Omar Biya, samay mag ñoom Ado yaay, ñoom ñëpp ma leen di siyaar ndax sama bés dañ siy sonn. Neewuñu sama rakk la day bëre rek, ah nañ ko seetaan ñu bàyyi ko noonu. Non non, dañ maa topp gunge ma sonn si lépp, ñooñu ma leen di fay, aw ma seen fay.
Comme niñ ko waxee, mel na lu ñu cëral si waxtu bariwul te mi ngi xëcc di jëm si jeex. Comme niñ la waxee rek, làmb ji yaa ngi koy waajal la kat, am na leneen looy waajal avant làmb ji? Daaga naa si diggante bi, nan nga ciy dugg si ak nan ngay woowee ñi nga xam ne ñoo lay jàppale ci làmb ji, kàddu yu mujj yoo xam ne temps bi moo xat daal.
Avant le 4, open press bi le 28.
La kañ la?
Le 28 novembre.
Le 28 novembre.
Di si woo ñëpp, képp ki nga xam ne yaa ngi béggee Baba Jaxal, di si woo mafia yi, ay mafia Numbaara, waa Waqi Suul.
Mafia?
Numbaara.
Luy Numbaara?
Numbaara la, kooku nuyoo la si soose.
Ah, Numbaara mooy lan? Wax ko ñu dégg.
Nuyoo la si soose. Soose bu ko gis rek dina xam. Di nuyu sama dëkk nag, waa Kuñaara.
Yaa ngi waañ mbër mi de.
Di nuyu sama waa dëkk, surtout Kuñaara.
Pape Dianka wuyul, nee na Numbaara, waa Numbaara la woo de.
Di nuyu waa Kuñaara.
Kuñaara.
Waaw, Kuñaara sant Duuma, waa Tendala, waa Liberté, waa Azuka, Alafe. Di nuyu dëkk yi nga xam ne ñoo wër Kuñaara, waa Kosi, Biranko Serif, waa Bambali, Malifara.
Dëkk ñoom Biba la Kuñaara.
Kuñaara kooku sama dëkk la. Maay doom ji.
Biba fa la dëkk.
Di leen nuyu ñoom ñëpp. Di bëggee waa Saame ñoom ñëpp, di nuyu képp nga xam ne yaa ngi dëkk Kuñaar di siyaar Baba Jaxal. Waa Kuñaara ñëpp ma leen di siyaar. Di nuyu nag surtout ma Sam-Sam gii ma nekk ak Tëli Maam Jaar sama kër yaay. Waa Fass, ay see Fass dama fa am ay nit, ay supporter waa Fass, surtout di leen siyaar waa Fass ñoom bës. Di nuyu samay grand frère ñi nga xam ne dañuy jàppale Baba Jaxal, ku mel ni Idiba. Ma koy
Idiba, waa ñu ngi koy nuyu bu baax, président Jambi Réew.
Nuyu président Jambi Réew.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Lu bëri doole. Di nuyu Nguura, di nuyu Maako borom Ecotrac, di leen siyaar waa Ecotrac, di leen woo ñoo jàpp si Baba Jaxal. Maako, ñoo ngi lay woo nag yow mi ak waa Ecotrac ñëpp ngeen ñoo jàpp si Baba Jaxal. Di nuyu Pam Ndiaye. Di nuyu waa Saxaaf Baabu, waa Louga, waa Saxaaf, di nuyu seen sëriñ sëñ Abbas, di leen siyaar.
Ñoo ñëw fii, ñëw ci làmb ji wala?
Ci làmb ji.
Ah.
Di woo waa Seras, Waa Alo Ñaay, waa Seras, ma leen di bëggee, ku mel ni Saliou sama doomu ndey.
nar ci làmb ji.
Kooku sax du ma ko sant parce que kooku nu mel si man. Man rek maa xam. Dama koy ñaanal Yàlla, moo xam lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Di nuyu Ida, Ida ñu ngi koy nuyu bu baax.
Kooku dama koy nuyu, mention spéciale, kooku maa ngi ñëw.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Di nuyu waa terrain naari nag, gaynde ku mel ni Ida yaag sa mafia yi, grand Ida, ñu ngi lay siyaar lu bëri doole, di la nuyu. Di nuyu ñoom Ñaxal, ñoom Ousseynou Ba, ñoom Gose, ñoom Ibrahima Jawrin, ñu leen di siyaar, di leen nuyu ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Di nuyu Pam Ndiaye nag, waaw, suñu tailleur bi, yàgg naa jàppale Baba Jaxal depuis Mbapat ba léegi. Di nuyu ñoom Kaasa, ah ñoom Bas Couture ak ñoom Sang. Waa Seras, Cheikh Baye Fall, Babou Ndaw, ñu ñëpp. Yee Ndaw Saxaaf, Mor Samb, ñoo ñëpp ñu leen di bégee. Képp nga ay Malay borom Seras, kooku sama waay la, maa ngi koy siyaar lu bëri dool, di ko nuyu ñoom ñëpp, ñu nuyu waa Seras. Yee di bégee jàmbaar yi, surtout maa ñi mu àndal mafia Waa Teg Door, di leen siyaar, waa mafia Faramarel bi.
Baye Fall yi, maa ngi leen nuyu bu baax. Teg Door ah.
Waaw, yee Teg Door am na, mafia Faramarel am na, ñooñu mention spéciale, ñooñu sañsekat yi.
Faramarel.
Waaw, waa pono bi nag ma leen di nuyu place.
Léegi ñan ñooy und yi?
Undi yi ñooy wëndëng bi. Waaw, wëndëng bu mag bi, kooku bu ñëwee rek Pape Bianca du doyal. Billahi, wëndëng yi mag yi, wëndëng yi mag yi, ku mel ne ñoom Mara.
Mais Pape Dianka nee na lamb ji da ko waaj de.
Ah, lamb ji kooku suñu bés la.
Ah.
Nee naa la wëndëng yi mag yi bu ñëwee rek booy bi day xaar lat.
Comme ni mu ko waxee, di nuyu wëndëng yeeg yëpp. Man bu ma toogee fii damay nuyu Baye Fall yi ma nekk sama ginnaaw ñëpp, sama gaay yi nga xam ne ñoom ay borom Waaw.
am ñi nga xam ne foo ma nuyu leen. May nuyu ñi nga xam ne caabi da leen féete di ginnaaw.
Ndeysaan, surtout.
Dañuy bëggee Baba Jaxal.
Ndeysaan.
Avant Baba Jaxal ñoom la. Di ñaan Yàlla. Yal na leen Yàlla, yal na la du kii bi sax laay woo waa autorité yi.
Ndeysaan.
Di wax ñu lijjanti xale yi, ñu gisé leen, bàyyi leen ñu génn.
Surtout ñu àtte leen.
Yee ñu àtte leen. Waa ñu ko mel képp ku dëkk Sam-Sam, jàmm gën si Kaab Mbaaw, di leen nuyu, di nuyu Baye Siri sama doomu ndey.
Ndeysaan, ñu
Yàlla na génn ak jàmm. Di nuyu suñuy grand frère ay ñoom Ibou Ndaw, ay Lon, samay booy ñoom Moja, ay Buuna, ay Aline, booyee noonu. Non, dañoo war a génn nekkaat.
Ndeysaan.
Ndax Baba Jaxal mënul dem saa ñooñu.
Saa ñoom, dëgg la.
Baba Jaxal ñoo ñëw gunge Baba Jaxal ba tey ñu naan Baba Jaxal à cause de ñooñu.
Ndeysaan.
Ñooñu amuñ seen fay. Di ñaan ñu bàyyi leen xale yi delluwaat seen activité, ñu dem liggéey.
Dëgg.
Parce que ñooñu ay ndaw lañ. Nit ku ne da nga am jaar-jaar.
Dëgg dëgg.
Bëgg naa ñu bàyyi leen ñooñu ñu delluwaat. Ku mel ni wëcc sama doomu nday mu ngi si biir, ñeneen ak ñeneen bëri nañ, ay ñoom Ibra.
Ñëpp ndeysaan.
Ah, ay booy bëri nañ, su ma limee damay jum. Ay long samay grand frère ñoo xam ay 20 ans lañ leen tëj, ay Ibu Ndaw, ñoo ñëpp dañoo war a génn.
Ndeysaan, dëgg la, comme ni mu ko waxee. Di nuyu ñi nga xam ne caabi féet na leen ginnaaw, di ñaan suñu borom àtte leen bañ génn foofu noonu, ba Yàlla bu leen defaat leneen loo xam da leen fay dugal. Di ñaanal ñëpp jàmm, ñu am fa wér, parce que foofu ku fa nekk rek sa mbokk fa, wala sa rakk, wala sa mag, wala sa xarit. Kon dañ leen di ñaanal comme ni ko Baba waxee, bu ñu leen fàttee autorités yi, bu ñu leen fàttee, ndax ñooñu si askan wi lañ bokk. Waaw, ku ci nekk nag jombul kenn foofu, jombul kenn. Yal na Yàlla wëlbati ñëpp bañ génn foofu noonu, ba kaso yi yëpp ay ibbeeku, kenn du fa nekk. Di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi ak réew yi wër yëpp. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Du nuyu nag ma ñëw fii, damay nuyu ma ñing, dama koy nuyu bu baax.
Yeah, mooy borom arrêt bi.
Mooy borom arrêt bi, ndax moo ñu yaatal, moo ñu yaatal bañ toog fii def émission bi. Kon dañ koy nuyu bu baax ma ñing, di ko ñaanal jàmm moom it mu yàgg fi lool.
Yeah, di demaat nag.
Waaw.
Ñi nga xam ne suñu jàmbaar ñi nga xam ne dañuy bëre tey.
Waaw, surtout.
Ku mel ni Fils de Jale.
Fils de Jale, Fils de Samsam.
Ku mel ni Fils de Samsam, yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy te mu gën si moom te jikko. Ku mel ni yaa xam bawal.
Yaa xam.
Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy. Sama doomu ndey Petit Ba, man xam naa lu nekk si ñoom, yàlla na leen Yàlla may ndam. Sama doomu ndey nag ku sës si man rek, Cheikh Bare. Te du ma rëkk nag quoi, te man tamit du ma ko rëkk. E kooku sama doomu ndey la, kenn la si Baba Jaxal.
Cheikh Bare, ñu ngi koy nuyu.
Di ko ñaanal ndam lu rëy si lu mu jógee, si combat bu muy jëm, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy. Mayaat ko ay combat, ay combat, ay combat, moo xam lu mu bëgg si carrière am. Champion bu mu nar a doon, yàlla na ko Yàlla def champion. Fii day am roi des arènes par force.
Sam-Sam ah.
Sam-Sam day am.
Ah.
Billaay wallaay taala, am nañ gëm-gëm bi, am nañ mën-mën bi. Nañu autorité yi ñëw gunge ñu rek, pousse ñu, dooleel ñu. Loolu lañ manqué. Mais nañ ñëw jàppale ñu, jàppale école de lutte Jari Biram Thior, jàppale xale yi Sam-Sam. Ñun buñ jógee fii la ñuy tiitaroo Sam-Sam.
Voilà, comme nu mu ko waxee, temps bi xat na, daanaka lu ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Comme ni ko waxee, bu jugee fii lay tiitaroo. Xale la, ndaw la, na ko gars yi bàyyi xel tamit, ñu koy jàppale tamit nañ ko bàyyi xel bu baax, parce que ndaw bu nekkee ci gox di jug di ànd ak mbooloo boo xam ne dafa bari di dem stade, kon ñooñu askan wi nekk ci gox bi dañ leen a war a siggi jàppale leen. Rendez-vous bi la 4 la, wax na ko, nee na ay moromam ñu ngi bëri, ku ci mel ne Frontière am na ci combat, yaakaar naa ak Gorofil am na ci combat, kon Bib Diop am na ci combat.
Borom naataange.
Borom naataange. Kon la 4 rendez-vous bi foofu la, Baba Jaxal la wëndëng bi.
Pape Dianka la 4, Pape Dianka la 4, maay yëngal, maay fecci, supporters yi supporter ma, daan daan bi dem ñibbi.
Comme nu mu ko waxee, nee na la.
Lu ma liggéey nag du pour yow, ah, du pour moom de. Ñu si kanam la te la 4 incha Allah 20 heures laat di nga ñëwaat fii ma wax la ñu tax may dugg si laamu ji.
Kon leer na, kon Jax mu ngi noonu, booy nee nañ la 4 dinañ mobiliser ba koo kaata du ko yëg si kàttanu Yàlla. Jaa ngeen jëf, ah, ak beneen émission.
Bye bye.